Cheikh Omar nag kenn la koo xam ne ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, liggéey bu rëy bi mu ci liggéey duñ ko mën a fàtte mu. Wax naa ko Imam Babacar Sylla, ma ne ko mën na génn ci Ànd Sàmm Jikko Yi, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi mënuñoo génn ci moom. Ndax la ñu boole muy pas-pasu xeex lu bon, ñun ñëpp ñoo ko seq. Ba tax na leeraloon naa ko ci jamono bi nga xamee ne jël na décision di génn Ànd Sàmm Jikko Yi, ma ne leen membre fondateur la ci biir kuréel bi bañ koy sos ca Parcelle, te ña nga xam ne nii ñoom ñoo teewoon ci jàkka Imam Adama Seck, te ñooña la bokk. Dem na nag ba jamono réeroo am sunu diggante ak sunuy mbokk yoo xam ne ñoo bokk ñun ñëpp liggéey bi. Wax naa ko ne Cheikh Omar Diagne ak ku mu amal problème ci biir ñi mu amal problème ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi la ñu bokk. Ci biir loolu nag am na nuñ ciy doxee noo xam ne nii da nga wax ak ñi nga war a waxal, gisee ak ñi nga war a giseel. Ay yoon yu bari ci cadre boobu noonu léegi gisee nañ ceeg moom, waxtaan ceeg moom ci téléphone ak ci WhatsApp ak lu nekk. Waaye bu demee ba nga xam ne génn na cadre boobu, Cheikh Omar Diagne ñu jël décision wu génn ci Ànd Sàmm Jikko Yi, yàggul dara ñu xëy dégg ne lu mel ni dal na ci kawam. Bu doon ña nga xam ne lañ doon wax ak moom ci suuf la problème bi juddoo, ñu ne ñooñu kat ñoo ko porté plainte, ñu bokk ci sunu biir, su boobaa dañ naan nañ ci dox jàmm comme nañ ko doon defee ca ba muy nekk ci biir kuréel bi. Waaye su la nekk ci maanaam moom position yi mu waneegum yëpp mooy farul ak waa Sénégal ci bañ ngóor jigéen, waaye mi ngi far ak LGBT yi ci li nga xam ne moom la ñu bëgg, te moo ko waxal boppam. Xëy na Cheikh Omar am na loo xam ne nii ay preuve am la, buñ ko wooyee dana ko génnee ca la mu wax. Waaye ñun li nga xam ne teg nañ ci bët ba ci tey moo ci mujj. Démb débat bi nga xam ne ni gis nañ ko Assemblée nationale, Djibril War kàddu gëm fa yëkkati saaga la bu mu saaga mboolem imaam yi, saaga ko mboolem ñi nga xam ne ni ñooy nitu diine yi. Ndax ñi ngi débat di waxtaan ci mbirum góor jigéen, lan moo ci indi mu ne ndaw ñu baree baree bari bari tey yoo xam ne nii nekk nañu góor jigéen, nee nañu le soi-disant imam, xaw ma ay faux imam, ñoom ñoo leen ci dugal. Loolu journal, xaw ma ban journal la tey, mu ngi ko def ci à la une. Mais léegi Djibril War, lan mooy problème ak imam yi ak nitu diine yi ba nga xam ne nii tout le temps mi ngi leen di tudd di jëm ci yëfu ngóor jigéen, di ko takkaleen nag ay ndaw ñu ci dugg, ay imam wala ay sëñ daara, ñoom ñoo leen ci dugal. Mais léegi bu ñu leen ci dugalee, ñun lu ci suñu yoon? Xanaa kay ñun noobul nañ sax bu boobaa, bu dee ñun ay nitu diine lañ jug ne ñu ngi koy xeex. Su fekkee am na aw nit ñoo xam ne dugg nañ ci ngóor jigéen te ñenn ñoo xam ne nii mi ngi tuddoo suñu tur moo leen ci dugal, ñun ñu jug taxaw di ko xeex. Loolu moo lay wan ne combat bu noble lañ nekk di ko def, wane ne ñun amul ku ñuy làq doom di dóor doom. Ndax bu fekkoon ne ñeneen ñu nekk ca biti nekk ñuy imaam ak sëriñ daara, ñoom ñoo doon def lu bon loolu, ñu taxaw di xeex lu mel noonu, ci la ñuy wan ne yéen a ngi bàyyi ñu nekk ci seen biir. Mais boo jugee lu bon ne yaa ngi koy xeex, utaloo ko ma sàmm, utaloo ko ma demee. Pour rek ñu xam ki am problème ak Cheikh Omar Diagne mooy kan, mooy ki nga xam ne nii wane na carrément ne moom LGBT yi la faral, nëbb ko, wane na ko. Ba débat démb bi bi mu juddoo assemblée, ñun dañoo toog rek ñu ne ñu assemblée démb débat bi daanaka loolu la doonoon. Ki nga xam ne moo porté plainte Cheikh Omar Diagne mi ngi woon ci assemblée, lan la fa wax? Ndaw ñi ci bari nekk ci ngóor jigéen, imaam yi nga xam ne nii wala ñu ay faux imam, wax nañ ne moom moo leen ci dugal. Nit ku mel nii am philosophie bi mel nii, plus loi bi ñu yóbbu woon Assemblée nationale, mboolem xulafaa yi signé ko, moom ca biir ñooñu rejeté loi boobu noonu la bokk. Nga xam ne nii wala ca njëlbéen nga sax laataa rejeté loi bi, te ña nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ne kat loi bi duñ ko wotee fii ci Assemblée nationale, ca ñooñu la bokk. Nga xam ne boobu noonu la départ aguñ sax ci la joxe woon position ba maanaam loi bi yóbbu nañ ko mercredi, teguñ ci semaine, te ña jël position wax ñëpp dégg ko, wane ne loi bi duñ ko fi wote, ay politiciens ñoo ko indi, ca ñooña la bokk. Léegi nag ku mel noonu ci lu feeñagum na Sénégalais yi àttee, maanaam li feeñagum ci ay discours am, taxaw na assemblée wane ne LGBT drapeau bi arc-en-ciel la, xawma ci asamaan la jógee, pourquoi ñu koy sikkal ak a bonal? Mais drapeau bi boo jógee ko ci asamaan te aw nit jël nañ ko moomale ko seen bopp. Léegi drapeau boobu ku ko jël di ko porter di ko sol, mënuñ laa taxé lu dul nga nekk pro LGBT, te ñooña nga bokk. Kii taxaw na défendre lu mel noonu assemblée démb, mu waxaat wax ju ñaaw ji nga xam ne saaga la bu mu saaga jëmee ko ci nitu diine yi. Ku mel nii nag moo porté plainte Cheikh Omar Diagne. La ñu séq nag ak la Cheikh Omar Diagne wax, am na ci loo xam ne nii après lay doon. Waaye daal mënuñu lu dul ne Cheikh Omar Diagne ñëw nañ tey en tant que man Makhtar Sarr, mën naa ne maa ngi bokk ci aar daara, bokk ci am naa wa Hadara Tidiane, te ñaari kuréel yooyu laa bokke woon ci Ànd Sàmm Jikko Yi.
Cheikh Omar Diagne, même bu génnee ci Ànd Sàmm Jikko Yi, mi ngi continuer nekk ci Aar Daara, continuer nekk ci yeneen kuréel yoo xam ne ni ñoo ko bokk. Ci sama tur woowu noonu le laa ñëwee ànd ak imam Babacar Sylla, xëy na dana ci jël kàddu ngir ñu ñëw wan ko ne ñi ngi nekk ak moom. Ku nekk nag am na droit, bu fekkee dañ la waxal naka su dul noonu, nga porter plainte. Loolu yoonu réew mi moo ko maye. Djibril War, bu fekkee gis na ne Cheikh Omar Diagne daf ko tooñ, am na plein droit pour porter ko plainte. Waaye ñun tamit am nañu plein droit ngir nekk ci wetu Cheikh Omar Diagne, ne du ñu nangu kenn ku ko néewal doole ci xeex mbon gii muy xeex mbon. Ndax nag am na loo xam ne nii ñun dofuñu, xam nañu la xew. Benn pion la bu ñuy teg, bu jàllee ñu jàlle ci beneen pion, jàlle ci beneen pion. Loolu nag duñ ko mos a nangu, duñ ko mos a seetaan. Ala kulli xaalin. Kon loolu rek moo waraloon tey ñu déplacé wu ñëw. Dem nañu fële ca tribunal, nekkoon fa ak moom, bañ nañu indiwaat nañ ko fii ci commissariat central. Ñu ngi fi taxaw, incha Allah heure ndogu léegi mu jot, fas yéene nañoo ndogoondoog moom, ñaan Yàlla mu delluwaat këram bu ci Yàlla àndee. Loolu rek la ñuy xaar.
Incha Allah.
Di ñaan Yàlla mu defal ko jàmm, defal ko mboolem njabootam. Borom njaboot la, borom yi njaboot la, te ñoom itamit fi mu toll nii jaxasoo nañu, jaaxle nañu. Ñaan Yàlla nag lépp Yàlla delloowaat ko ci jàmm ba mu delluwaat ci njabootam, incha Allah.
Incha Allah.
Imam Baba.